Naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay simbale xëy gonjox ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ni allah ku bër duma leen nëbb leen nañu doxantoo yi la xibaar. Yëgle kaay gi naan man nag yi nga xam ne ñooy doxantu ci Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, dunu ci wax. Kay ay téeméeri téeméeri nag. Yëgle kaay gi naan man tas ci dëkkub Cees kaay gi le ci ville bi. Yëgle kaay gi naan man foowul bëtiku taseeg ñoom te doo xam ku leen moom. Dégg gu ma ni def nañ fi jiyee ju rëy de, waaye yëgle kaay gi naan man gis nga ñu ngi perturbé li nga xamante ni moo di circulation bi suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, heure boo wëlbatikoo gis nag yi. Léegoo léegi tem ñu yàqal jaaykat yi. Yëgle kaay gi naan man lii yii le nag ku leen moom ah des na ko lijjanti nag. Yëgle kaay gi naan man ñoom ci seen jëmm daal ñu ngi ci biir dëkk bi taxawaalu di dem gauche ak droite te kenn du leen jàpp. Ma la ma xaraamal daal mooy bari nañ ci dëkk bii di Cees kaay, benn dëkk ñaari gaan, ni mbaam xuux yi baree ca Gosaas. Waaw, Gosaas itam foo wëlbatiku dajek mbaam xuux. Yëgle kaay gi naan man moom kay nan fa baree kenn xamul nu mu toll. Mbedd Gosaas yi, yëgle kaay gi naan man biir kër yi boo tëjul mbaam xuux dugg. Wax ci jot na de. Ahankay sënkëm nag yow ñu dem. Yëgle kaay gi naan man foo jëm, ña nga xamante ne ñoo nekkoon ca Mbuur. Yëgle kaay gi naan man commune Saly Portudal. Yëgle kaay gi ne lan fa nekkee woon yéeme na te doy waar. Ab réseau de lañ fa defoon yow li jëm ci wàllum drogue, wàllum jaay seen bopp, yëfi saay saay loo natt ci xeetu lu bon. Yëgle kaay gi naan man ña nga nekk woon ca bërëb ba bawoo ca Nigéria ñëw fii fi réew mi askan sunu gaal ànd ak sénégalais. Yëgle kaay gi naan man ca Mbuur di def lile lii duñu ci wax, waaye ngooy nañ leen, jàpp nañ leen. Yëgle kaay gi naan man ay kawas lañu fekk ca bërëb ba, passeport nigérien, ay carnet de vaccination, dorog, kër goo xamante ne clients yi dañuy jaabante, ku dugg keneen génn. Waaye lii duñu ci wax, ku ñëw laaj te dugg. Doxantul ñu dem fa jam ñaajo. Yëgle kaay gi naan man ñaari xale yoo xamante ni dañoo réer, kenn ka am 3 at, ka ca des 5 at. Yëgle kaay gi naan man ñu leen di wër, gisuñu leen, ba ci yàgg ñu gis seenu néew. Yëgle kaay gi naan man ci ab wata bërki démb ci àjjuma ji. Yëgle kaay gi naan man ci la ñu réer, ñuy wër di seet taka woo mbokk yi fu ne ñu laajte fa, ndekete yoo gone yaa nga ca wata ba. Ña nga xamante ne ñoo di seeni waajur jóg taxaw te naan déet déet, mbir mi duñ ko bàyyi noonu mukk, an koy lijjanti ba mu ni kocc ni koroj. Gone yi lu leen faat, ana lan moo leen indi ci wata bi lee? Lii a jara laajte. Man daal li may wax te di ko ñaax waajur yi mooy ku ci yorati say doom, dee ko saytoo ko xool fu mu jëm ak fu mu jógee. Bu añee nga ni tëddil, bu ndekkee nga teg ko ci sa wet muy fo ci sa wet, bu reeree bu timis jotee nga ni ko tëddil. Waaye waaye nanu gën a fagaru te bàyyi xel ci gone yi lee, moom it la xamul dara. Ñu dem baax ba baax jeex, waa ji nit du ko gën a baax ci réew mi askan sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man moom kay jar naa takkal médaille. Ma ne kii ci jëm boppam laa la wax jar naa tàcc, waaye sa dëgg-dëgg moom estaane lay wuyoo. Yëgle kaay gi naan man moto dee ko jël jël boo xamante ni na mu ko jëlee. Yëgle kaay gi naan man natt ga mett ga foo ko natt weesu na ko ba mu ko jëlee. Yëgle kaay gi ne ca suufu camion ba daanaka la dugg. Ubbil yéene kaay bi, moom hôpital la yeewoo, ñu xamal ko ni ko dañuy dagg sa ñaari tànk yi le. Waaye waaye ki def jëye ji sax ci jëm boppam, moom moto bi def jëye ji le. Yëgle kaay gi naan man moom itam nekkoon na ci jafe-jafe ak jaaxle ci soog. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëm boppam xamatul fu mu ne, moom mu def jëye ji. Ba nu ko laajee la mu fësal xamle mooy mënuma fàttaliku dara dara ci li nga xamante ni moom laa def ni le. Ca tribunal ba bañ leen di àtte, moom mi nga xamante ne moom la ñu dagg ay tànkam, xam nga lu mu yëkkati ay kàddu, te naan kii toppewu ma ko dara, bal naa ko ci xol bu sedd guy. Ñu ni ko loo bëgg mu jox la comme amaan, mu ni mukk, duma ko laaj dërëm, kii baal naa ko ci xol bu sedd guy. Juge ba yëkkati ay kàddu te naan yow de Yàlla may na la xol bu ni mel, wër ko ci réew mi yomb na waaye gis ko jafe na. Ci naka noonu waa ji noonu lan ko wàccee mu dem ñibbi ca këram. 3 mois de prison avec sursis lañu ko tee, amaan nañu ko 100 000 ngir yeneen dégâts yi. Waaye waa ja nga xamante ne moom lañu fel bañ dagg ñaari tànkam, moom ci jëmi boppam laajul dërëm, tous ree naa la, nee na lépp dogalu Yàlla la, toppewul waa ji dara. Ndaw si ni nu ko faate, yëgle kaay gi naan man métti na fan la ca jam ñaajo ci jëmi boppam laa la wax. Yëgle kaay gi ne ci wetu cimetière yi daanaka dañ koo rindi. Ay waay ñun ci man réew la nu ne moo ndax mag ñi nga xamante ne ñoo làqu. Yëgle kaay gi naan man ku leen fekkoon ca bàmmeel ni leen pëkk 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 jóg leen. Sénégal ci lii la ne, lii fa xew ndax des na ko gëm. Ñu ngi bëgg a jikko woo lu fi maam bàyyi wutoon ca dëgg-dëgg. Nañu delloo si xel yi te xam ni réewum askanu sunu gaal réewum teranga la. Ay dëkk boo xamante ni rey nan, faat nan, yàkkataan nañu, këf nañu, sàcc nañu rek ngay dégg. Lii kañ lay jeex? Ñu dem fa Tiwaawoon. Yëgle kaay gi naan man ardu ñi ngi. Yëgle kaay gi ne yëkkati ay kàddu te naan gis nga ñii di autorité yi Tiwaawoon yi, autorité locale yi ci jëm boppam nañu jóg, préfet na jóg, commissaire police bi na jóg. Wax jot na ci li nga xamante ni moo di coow li nga xam ne moo dox ci diggante waa Pastef yi ak Serigne Moustapha Sy Al Amin. Yëgle kaay gi naan man buñ ci jógul mbir mën naa xew ca Tiwaawoon de. Lii raam ci ñag bi la jëm te bis bu fa amee kër jëlal ko fa du yomb. Ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Pastef sax la ñu jàppoon ngir def ko niki démb ci samedi bi. Yëgle kaay gi ne annulé nañ ko, reporté nan ko. Cérémonie de lancement lañ doon amal. Yëgle kaay gi ne aj nan ko. Li ma la mën a xamal daal mooy fi mu toll ni tembe taalibe Serigne Moustapha Sy, waxuma la Tiwaawoon waaye biir réew, bitim réew, ñëpp jóg nañ di àll. Ñi nga xamante ne itam ñoo ànd ak Ousmane Sonko, yëgle kaay gi naan man waa Pastef bàyyiwul mbir mi mu sedd benn yoon. Kii si forot si pik gu tar ci la ñu ne. Ca dëgg dëgg wax jot na ndax coowul diine ak politique mënta ànd, nan ci wax mu jeex. Doxal ay waay yow doxal. Pam nga Njaay yëgle kaay gi naan man yëkkati ay kàddu jagleel ko takk der yi te naan maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Ca dëgg-dëgg ni na ma taxawoon neex na ma, waaye nag ma ngaan lu ma leen lebal rek.
Rek lañ ma delloo, ndax bi nu ma woowee ni ma am nga fi convocation ci jëmi boppam, fan lañ lay fekk andil la ko? Mun leen déedéet. Kañ la? Ñu ne ko 10 heures lañ la yittewoo. Mu ni déedéet, jërul ngeen di déplacé wu, ndax man ngeen bàyyi ba nu julli ba noppi. Ñu ne ko déedéet, ba 10 heures lañ la soxla. Mun leen ba leen dinaa ñëw. Mam Pape Ngagne Ndiaye ma nga yëkkate ay kàddu te naan ba ma demee nan ma taxaw ak nan ma aare, te dëgg dëgg teraanga laa fa fekk, kontaan na. Moo yow Doudou Wade fu mu mujjee? Ndax wuy ji na? Lii jara laajte. Terrain yi nga xamante ni moom la gaynde yi amoon niki 2021 ba ñu ganee kaan ba, ndax jot nañ ci itam? Lii jara laajte. Yëgle kaay gi naan man dafa mel ne jotaguñ ca de. Da ngay seet lii rek, moo président Macky Sall digoon na leen ko, ndax jox na leen koom déet? Ñii naan joxuñu leen ko, yii ñu leen jox nag ci kan bi lee jotaguñ ci de. Waaye Ousmane Sonko yëkkati na ay kàddu te naan lépp lu leen dig des na dox ba daal di leen koo jox comme ni nu ko waxee. Nu ne mel lees koy defee. Waa fi fédération football sénégalaise yëkkati ay kàddu te naan amaan yi nga xamante ni moom la ñu taan teg ko suñu kaw ci jëm boppam, lépp dinañ ko assumer, lu nu war a fay des na ko fay, amul benn jafe-jafe wala benn critique buñ ci indiwaat. Waxaatal ci lii. Yëgle kaay gi naan maan ca Mbour géej, 120 kilogrammes de chanvre indien, yamba simokalo books moom lan fa jàpp ci ak gaal. Da ngay seet li rek, mboolem seen yamba ba lépp la ñu déchargé ca plage ba. Ni ñu war a taxawoo juste su réew mi askan sunu gaal, Ousmane Sonko ngay dëggal ay engagement te naan terrain champion d'Afrique yi ci 2022 ba. Yëgle kaay gi naan man moom premier ministre indi na ay garantie yu leer naññ ni kocc ni koro ci yii nga xamante ni moom lañ leen mujj may. Maa la ko wax say laati bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin coof. Mbokk yi, mi ngoog ci njëlbeen ñu ngi doon waxtaane nag yi wër ak a taxawaalu ak mbaam xuux ya ca Gosaas di taxawaalu. Li ma lay wax duy caaxaan de. Gis nga nag yi nii ngay dajeek ñoom di leen gis Cees, foo wëlbatiku gis nag yi. Demal ca Gosaas nga xool mbaam xuux yaa nga fa ni xas ni xasar, sérieux, bari bari goo xam ni foo ko natt rek, foo ko natt rek weesu na ko. Léegi nag question bi mooy nag yi ñan ñoo ko moom? Loolu mooy question bi, loolu la ñu war a laajte. Bu dee ca Gosaas sax mën nañ ne mbaam xuux yi ñii ak ñii ak ñii ñoo ko moom, mais nag yi ni xas ci Thiès, foo wëlbatiku daje ak ñoom, surtout côté centre ville bi, ñuy boole ko embouteillage bi, léegoo leeg marché bi dàqal defal nii defal naa. Donc nag yi kan moo leen moom? C'est ça question boobu la ñuy laaj. Te aussi man li ma ci jaaxal mooy nit ñi mewu leen a laal. Loolu jaaxal na ma trop. Sàcc si moom ñimewul leen, xawma lu xew nag, xawma luñ ci def ci nag yi, waaye nag yi moom ñimewul leen a laal. Te lu ëpp téeméeri nag la, ay téeméeri téeméeri nag la ñoo tas ci dëkk bi, fu ne ñu jëm fa. Donc nag man bu fekkee damay dànkaafu, donc damay wax ak askan bi ñi nga xam ñoom lañ jox sécurité dëkk bi pour ñu xool, parce que mën nañoo jur jéeya ci circulation bi. Nag mën na jóge fële di jéggi, oto doon dox ay vitesse, donc dal ci kawam, te su boobaa mën na indi leneen. May jaajëfal nag le maire, puisque damaa tudd circulation, sama xel am ci lu mu dem, muy fëy yu am solo yi nga xamante ni macha Allah, macha Allah, Thiès fi ñu toll nii, route nationale bi boo fi ñëwee waa pour nga jéggi, c'est tout un problème. Lu ne nga daan daj pour jéggi, waaye léegi ba ngay jéggi aisément sans gêne, ndax am nañ ay feu yoo xamante ni yu baax la, macha Allah. Côté stade Lat Dior bi jëm ci route nationale bi ba mairie, tarkal la, tarkal la. Thiès waay, monsieur le maire, nga yëg ko ak nga ñàkk ko yëg, Thiès waay yëpp yëg nañ ci yow, waaye itam kontaan nañ ci yow. Mbokk yi, ci noonu rek la ñuy duggee directement ci xalaas maawaaru bi. Moom lañ leen di tàggoo nag, jox leen dig daje ba suba ak jàmm ci altine bi. D'ici là, portez-vous bien, jërë ngeen jëf.
Waaw, Lamine doom la si man, man papa laa si moom quoi. Waaw, maa papaam ñoo bokk.
Yow yaa demoon jëli kooru Lamine bi, yaa demoon itam foofee. Ma laaj la rek nga dikkaatal ñu ci accident bi, mbir mi nu mu demee.
Waaw, bi ñu yëgee décès bi, parce que man suba dama demoon liggéey sax, ma wàcc fajar gi, ma tëdd di nelaw parce que sama sœur moo ma yee ne ma Lamine dafa def choc. Bi ma ñëwee laa fekk, dama leen fekk ñuy jooy, laaj ma, dama leen fekk ñuy jooy rek ba xam ne kon Yàlla def na li gën. Ci laa woo sama mag bu ñu wax Abdou. Après bon, moom moo ma xamal ni comme que corps effectivement décès am na. Léegi bon, ci lañ déparé fii dem jëli corps yi Mauritanie. Waaw, mais bi ñu eggee foofu tamit, waa ambassade Sénégal bi nekk Mauritanie, ñoom it fekk nañ leen ñu def ci jéego bu dayo. Waaw, ñoom def nañ ci liggéey bu rafet a rafet rafet. Waaw, parce que jàpp nañ ci lu bëri. Waaw, papier yu bëri ñoom ñoo ko réglé foofu noonu, macha Allah. Donc ñun bi ñëwee sonn nañ fa, amuñ fa benn problème. Waaw, dalal nañ ñu, accueillir nañ ñu, amuñ fa benn jafe-jafe. Waaw, corps yi pour ñu jot ko méttiwul, lépp yomb woon ci ñun. Waaw. Bon, accident bi ñoom nag dañoo defoon, dañ doon def tournée, parce que ñoom dañuy liggéey. Waaw, ko xam ñoom Saada, ñoom Thierno, ñoom Youssou, waaw, ñoom xam ne seen liggéey. Dañ doon def tournée, Yàlla dogal nag ñu pare ba war a ñibbisi. Waaw, Lamine nag ak Ousmane, benn frère am bu ñu naan Ousmane, ñoom foofu la ñuy liggéeyee.
Waaw, ñoom, parce que daanaka Sada seen lépp la, seen xarit la, seen waay la, seen frère la. Ñooy ànd ci liggéey bi di defandoo lépp quoi. Waaw, donc Lamine nag tournée bi moom moo demoon. Waaw, moom moo demoon, moo ñu àndaloon, ñoom ñoo demoon ci tournée bi. Dañoo def tournée bay ñibbisi en cours de route, parce que dañ jógee Nouadhibou di ñëw Nouakchott. Waaw, foofu la choc bi amee nag quoi.
Ndax mën nga ñu dikkal ci choc bi, ban heure la am?
Waaw, choc bi environ ay 9 heures la am quoi, ay 9 heures ci suba. Waaw, ay 9 heures la am quoi. Waaw, dañoo ñibbisi parce que dañoo pare seen tournée, war a ñibbi si Nouakchott pour ñëw foofu noonu jël seen bagage ñibbi si Sénégal. En cours de route ci la Yàlla dogal li gën, ñu def choc. Waaw, te choc moom, comme ni ñu koy waxee rek, kenn du xam luy xew. Waaw, da nga koy doo ko préparé, doo ne lii mooy xew. Waaw, ndogal moom buy ñëw, Yàlla moom buy dogal, waaw, dañuy nangu ndogalam rek. Waaw, ci la choc bi am, Lamine yàq si bakkanam ak ku ñu naan Abdoulo, ñoo si ñàkk seen bakkan. Waaw, ñee tamit am ci ay blessures yu métti métti métti. Waaw, ñoom ñu ngi Nouakchott tax ñun bi ñuy ñëw ñaari corps lañ andi, ñoom ñu ngi leen bàyyi ci hôpital foofu ñu tee leen quoi. Non, ñetti nit ñoom gaañu gaañu, ñetti nit ñoom gaañu gaañu. Waaw, ñoom cinq lañ woon ci oto bi. Waaw, deux ñoo ñaax seen bakkan après. Bon, choc bi daal li mu demee daal doy na waar, parce que bon, explication yu leer yi moom, bon, comprendre duñ ko exactement quoi. Waaw, parce que gars yi comme que dañoo blessé, xamuñ exactement nu mu demee. Waaw, mais métti na trop nag, métti na trop parce que waaw. Bon, corps yi moom, bon, parce que gis ma ay gaañu gaañu yoo xam ne te nii, bon, mën naa ne kii na, mais xam nañ daal choc bi daal métti na trop. Waaw, choc bi, bon, ñi blessé moom gaañu nañ. Waaw, ñi blessé gaañ, ñi am nañ ci ay bopp yu toj, ñi ay sikkim yu toj yi, ay waaw, ay ginnaaw yoo xamante ni gaa, waaw, seen ginnaaw yaram yi daal kenn xamul. Waaw, mu ngi noonu, dañoo sonn nañ trop, ñooñu sonn nañ. Waaw, choc moom métti na trop. Waaw. Waaw, Lamine dafa nekk koo xam ne te bon, man doom la ci man comme ni ma koy waxee, mais frère la aussi ci man, parce que yàgg nañ. Bi mu jàngee ba am bac, nekkoon Sédhiou, après bi mu ñëwee fii, ñun ñoom ñu fi lañ nekk. Sama mag moo leen seere, sama mag bu ñu naan Abdou, moom la leen seen papa moom la leen dénk. Ñoom ñëpp fi lañ nekk, fi lañ yaroo, fi lañ defee lépp. Après demoon na Sédhiou jàngi, mais dafa ñëwaat. Même bi mu nekkee université Ziguinchor sax, chaque vacance fii lay ñëw. Maa ngi moom ñoo doon bokk benn néeg bu ñuy tëdd, di defandoo lépp, partagé ndoo lépp. Waaw, xëy na man sama liggéey ak moom liggéey moo ñu séparé rek. Waaw, ku nekk jël sa yoonu bopp, mais terewul dañuy déggante. Ba jour bi muy dugg Mauritanie ñu ngi déggante, parce que dafa am lu ma ko waroon di liggantil. Mu ne maa ngi nii Mauritanie, lii laa bëggoon ak lii, liggantil ma ko. Ma ne ko waa baax na, dinaa la ko liggantil quoi. Mais après nag, bon, Yàlla def li gën. Ndakate boobu da doon tàggatoo ak man. Waaw, am na bagage business am yu bëri si yoo xam ne sax maa ko géré nii, mu ngi sama téléphone, maa ak moom. Xam naa gars yi dañoo dem Casamance robi, man nag mënu ma dem ndax liggéey bi ma tëgg. Waaw, mais bu ñu ñëwee incha Allah yeneen affaire am yi dinaa ko. Mais Lamine moom ku baax la, ku baax la, ku yaru la. Koo wax mu la Lamine dafa baax, dafa yaru, foo ko fekk day ree. Waaw, man moom dafa sësoon ci man tellement que xaw ma sax maanaam mënu ma wax lépp. Waaw, mënu ma wax lépp ci Lamine, parce que Lamine moom, waaw, beneen nit la quoi. Nit ku mel ni moom gis ma ko fet. Waaw, Lamine nag dafa nekk koo xamante ni du mer. Waaw, Lamine du mer. Man Lamine mosuma ngaa gis muy xuloo, mosuma ngaa gis muy xeex. Foo ko fekk day kaf foore, ñëpp la amal jàmm. Moo tax bi mu ñëwee gars yi ne ma TikTok baa ngi xar Lamine ci TikTok bi, koo gis mu publier ko. Comprendre nga, dama man xoolaguma sax TikTok yi, mais xam naa ni dëgg la, parce que Lamine moo mel noonu, nitu ñëpp la. Sànq rek maa ngi déggante ak sama grand bi, mu paas ma koo xam ne te nii man maa ko boole woon ak Lamine pour mu jàppale ko Ziguinchor. Boobu étudiant la quoi, moom sax déplacé woon na Ziguinchor dem ba suñu dëkk si dëj bi. Kon nga xam ne de waaw, Lamine Lamine ñëpp la. Waaw, du mer, foo ko fekk kaf foo ree, xam nga, bëree. Maa moom comme ay morom fii bu ñaan ci kër gi, maa moom comme ay morom. Waaw, moom macha Allah. Waaw, bon, souvenir yi ma partagé ak moom bëri na, parce que wax naa ko sànq, ñoo bokkoon néeg bi ñu daan tëdd ma ak moom. Waaw, doon bokk ci benn lal bu ñuy tëdd, balaa ñoo tëdd waxtaan bi fii, fooree ëtt bi fii nañ fi doon nekk di bëree ma ak moom comme pas possible. Mu nekk sama xarit. Donc bi ma yëgee décès bi nag, li ma si gën a choqué mooy jabar ji mu fi bàyyi. Waaw, jabaram ji daal sama xel dem na ci moom. Loolu sax moom mu gënoon jooyloo. Waaw, sama xel dafa dem ci jabar ji. Bon, ma am ñeewantal bu bëri. Waaw, loolu moom bokk na ci li ma gën a jooyloo. Moo tax même bi ma eggee Mauritanie sax, bi ñu récupéré corps yi bay ñëw, maa ngi koy wax ñu ma àndal, maa leen naan jabar ji rek laay xalaat, jabar ji rek laay xalaat. Waaw, jabar ji moom. Waaw, seen mariage yàggul lool, yàggul lool, parce que dafagul un an wala bu ko defee ci lay yem juste. Waaw, dafa yàggugul lool.
Donc xam nga nga tax jabar xale bu ndaw et puis nga dem bàyyi ko fi nii nii nii, waaw, dafa métti. Waaw, moo tax man jabar ji rek laa gën a kii ci affaire yi quoi. Waaw. Bon, démb bi ma ñëwee gisuma soxna si. Bëggoon naa gis, mais dañ maa ne mu ngi si biir di jàpp. Mais comme que dama xawoon a émotion bi moom ma jàppoon tellement que mënu ma ko woon xool. Waaw, damaa mujj obligé génn néeg bi, delluwaat ci jumaa ji quoi. Non, jotuñoo dégganteegum nag téléphone boobu ba léegi, mais bëgg naa ñëwee bu ñibbisee Casamance, maag sama grand bi ñu dem fa ma seeti ko, incha Allah. Waaw. Non, am benn jafe-jafe ci côté hôpital yi, parce que comme ni ma la ko waxee rek, Saare ku ko xam-xam ne dafa bëri foofu noonu ay nit. Waaw, donc réglé nañ cas yi foofu noonu lu bëri, ambassade Sénégal bi réglé ñu ko. Bi ñëw suñ grand bi toog nii tamit, moom Croix Rouge la bokk. Waaw, moom bi may dem boole na ma ak ay xaritam yu nekk Croix Rouge, ñoom tamit ñu def si jéego bu jéggi dayoo. Waaw, jàppale ñu ci côté yëpp. Waaw, dimbali ñu ci et puis voilà, moo tax bi ñëwee lépp a yomb, même trajet bi sax ñib si bi lépp a yomb. Waaw, bi ñëwee ba Rosso tamit amuñ fa benn problème. Waaw, dañoo ñëw yokk koor yi ci bac bi jàll, fayuñ defuñ dara ba ni ñu dugg see fii, incha Allah rabbi. Waaw, koor yi jël nañ ko démb, parce que ñaari koor yi lañ andi woon Dakar. Waa Touba yi jël koor Abdoulou bi yóbbu Touba, ñu jël suñu koor yóbbu Casamance. Waaw, instant bi moom denc nañ ba pare, mais xam naa lépp foofu lañ koy yemale, incha Allah. Waaw, côté soxnaam, bon, dama ko naan mu muñ. Waaw, mu muñ, parce que lii métti na trop. Waaw, mais comme li ma la wax Saada rek, bi ma eggee nee naa ko njëkkoo leen fay def choc te du ngeen ko fi mujjee tamit. Waaw, Yàlla moom lu muy dogal kenn mun ci dara. Soxnaam tamit dama ko naan mu muñ. Waaw, lii métti na, mais Yàlla na nangu ndogal Yàlla, parce que Yàlla lu mu def rek loolu moo gën. Waaw, moom Yàlla moom kenn xamul ay mbiram, moom mooy dogal, moom moo dogal ni seen diggante ñoom ñaar fii lay yem. Mënoon na ko def mu nekk divorce, mënoon na ko def mu nekk leneen, mais lii la, nii la ko jaaree, nii la ko. Waaw, dañ koy wax rek ne ko na muñ, saa ay jullee mu koy ñaanal, ñun tamit ay waajuram tamit saa ñu jullee di ko ñaanal.
Lan nga nu mën a wax ci moom? Amoon na ambition, ku gëmoon boppam la.
Waaw, jeune bu amoon ambition la, jeune bu amoon avenir la, parce que Lamine, bon, dafa nekk étudiant doon def maths ak informatique. Bon, après nag informatique bi fa la gën a basé wu quoi. Donc munoon na tey ji nekk lu bëri. Concours douane bii passé rek def na ko, liste d'attente bi la nekkoon. Waaw, mais xam nga fekk ne concours douane moom, boo nekkee liste d'attente moom, waaw, sa pour ñu waar la day métti. Waaw, mais ndaw boo xam ne te ni moom amoon na avenir. Waaw, nekk koo xam ne te ni moom mënoon na nekk dara ci réew mi, parce que am na niveau bi, am na qualité yi. Waaw, parce que bac S1 la am tamit. Donc mu nekk koo xam ne te nii, bon, demee na ndaw daal. Waaw, demee na ndaw. Ah non, yaayam nag dafa teel a décédé. Yaayam dafa teel a décédé. Waaw, parce que seen yaay ñoom marocaine la, mais seen papa soose la, sama mag la. Waaw, moom Casamance la nekk, mais fi la nekkoon si kër gi ak ñun. Waaw, après dafa ñibbi Casamance bi seen yaay décédé, dafa ñibbi Casamance, parce que mënatuloon nekkaat ci kër gi, mu ne day ñibbi Casamance. Mais nag, mais Lamine ak frère am ñoom fii la leen bàyyi si ñun. Waaw, seen yaay nag moom ñoom la àndaloon dem Maroc. Après ñoom ñu si école tijji, ñoom ñu ñib si. Yaay ji nag Yàlla dogal li gën foofu.
Yaakaar naa ne dem nga ba tiim ko ci hôpital bi, lan nga yëg, lan nga yëg?
Waaw, bi ma demee ba tiim ko, bi ma ko njëkkee xool dama tuur rongoñ, parce que comme ni ma koy waxee rek, doom la ci man, frère la ci man, lépp la ci man. Waaw, sama ngénte man, sama ngénte rek dama ñëw pour fay ay chaise, ñu ne ma Lamine fay na ko ba pare. Billaay wallaay, nii lañ ma ko waxee, Lamine fay na ko ba pare. Donc mu nekk koo xam ne te nii, comme ni ma la ko waxee rek, sama waay la, sama lépp la. Moo tax bi ma ko jëkkee xool dama tuur ay rongoñ, mais après sama xel dafa dal, parce que man ba tey dama jàpp ne Lamine sax dafa tëdd di nelaw, ndax gis ma dara loo xam ne te nii gaañu na gaañu boo xam ne te nii maanaam dama naan métti na wala genre wala mooy toog di ko xalaat mu may traumatiser. Waaw, lépp lépp daal dama ko xool, sama xel dal. Waaw, te ni ma ko gisee xam naa ni moom Yàlla dina ko yërëm, xaaru ko àjjana, te loolu laa koy ñaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaru ko àjjana, woyofal suuf si kaw.
Kii di bàjjanam di Faatu, nañ ko teewlu mu wax nu tuuti ci Lamine. Bu ko defee ñu tàggoo leen ko mbokk yi ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci réewum askanu sunu gaal, def ko ci yéen ñuy teewlu.
Bàjjanam laa, bàjjanam laa, waaw.
Gannaaw ba ñu leen jaalee, di leen masaw, waaye aussi di bokk ak yéen tiis bi nga xam ne moo dal seen kaw, ñaanal leen aussi Yàlla may leen xolu muñ. Yan seede rek nga mën a joxe tey ci jëmm ji nga xam ne moom moo fi daal di jóge?
Ah, Lamine de moom, di sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo ñu ko joxoon. Bu demee ba soxla ko tamit, ah, dañ koy jël, ndax jaam du xëccoog Yàlla. Waaye ne métti nañu trop, ndax xale bu ñu takk suñu ndam, miin ñu xam ay mbokkam, jege ñu trop trop trop, dem tam bettuñu. Waaye ne Yàlla moom kenn du xëccoo moom, ndax ba soxlaa jaam ñàkk. Di sant Yàlla baax, di ko ñaanal Yàlla rek.
Ku baax, ku bëgg a mbokk, ku am diine, am yërëm. Lamine yaa koy xool nga gis cicatrice moom, waaye moom du siggi xool la. Bu la xoolal pare na ci jox famille bi yëpp cëram, ku nekk jox na la sa cër. Lamine musul def nit lu ko naqari, wallaahi. Yàlla bu ko cet juuti si bàmmeelam. Ah, di ko ñaanal rek, yal na ko Yàlla yërëm. Malaayka bi koy teeru, yal na ko yërëm. Waaw, nekk malaayka bu am yërmande si. Ah, fii daal lañ toog àllarba bi paase rek, fekk sama rakk bi, bàjjene bi moo ay tuur, mën a xaar ñu saaf gerte, dem nañ ba teg ko, ndax ñoom bu ñuy dugg si fii rek comme kër maam la, dañuy maamu seen maam yi. Mag ji dugg si maamam ji toog fi naa ko sama jëkkër ñëw na, mu sedd yoru mu soiram di jooy comme góor dafa dëgër. Daw si la dugg si néeg bi songu ñii, ma ne waa Lamine tey, Ousmane tey nu mu duggee tey kër gi neexuma de. Ma teg li ma yoroon, ma daal ñëw fekk ko si néeg bi, tombé mi naan Lamine dafa def accident. Yooyu kenn mënatul tee sa bopp. Dafa def accident, dafa da gaañu wala kii mën a dee na. Mu nekk lu métti su ñun, loo xam ne daal sentir nañ ko, yëg nañ ko, ndax nit bu la jegee muy nekk sa deret, dem àll dee fa, muy ndaw dem wuti daan dooleem pour teral ay waajuram, loolu lu ñu tiis la, wax dëgg Yàlla, lu ñu bett tamit, billaahi.
Laay wax nga dëgg, saa su dikkee rek noonu la lay bettee. Donc Yàlla na leen Yàlla may xol bu ngeen ko muñee. Mbokk yi, ñu tàggu leen, jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, jërë ngeen jëf.